Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen béggee bu baax a baax. Ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro. Continuez leen di abonné, bës cloche de notification bi, su ko defee bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko, ngeen mën ko am à temps réel. Tey nag Antoine Diome laa bëggoon waxal. Antoine Diome, li ngay def nii, c'est gravissime parce que tu joues avec le feu. Macky Sall nag moo nekk si ginnaaw di la ko defloo, parce que yàgg na la defloo sale boulot. Depuis bi ñu la xamee ba léegi, sale boulot lañ la xamee. Bi nga nekkee substitut procureur ci CREI bi, nga daaneel Karim Wade, ñëw mu def la agent judiciaire de l'État, nga daaneel Khalifa Sall, mu ñëw indi la ministère de l'Intérieur, récompenser le poste boobu pour nga cibler Ousmane Sonko ne di nga ko daaneel par force. Ousmane Sonko, bi ngeen ko dalee xeex yàgg na, mënu leen ci moom dara te du ngeen mës a man ci moom dara. Gis ngeen li ngeen bëgg a installer Sénégal mooy kaaw. Loolu bu amee, luy tooy ci yéen lay jóge. Woote leen jàmm ci réew mi, xam ne réew mi da ngeen ko bokk ak seen ay nawle. Ñu jox leen réew mi ngeen yore ko, taxul ngeen ne da ngeen di def lu leen neex. Am na loo xamante ni Sénégalais yi duñ ko nangu, parce que dañu mënta concevoir ay doomi Sénégalais, des dignes fils du Sénégal, am droit bokk ci ay élections, ngeen di def ay pexe ne ñii duñ bokk ci élection yi. Loolu mënta nekk. Dafa am yoo xamante ni c'est impossible. Xam nga tey communiqué bi nga def noonu ne liste Yewwi Askan Wi, elle est irrecevable, loolu du dëgg, loolu ay fen la. Parce que li nga def loolu masul am ci histoire élection au Sénégal. Liste boo xam ne da ngay wax ne suppléants yi ñoom ñooy jàll, titulaires yi duñ jàll. Loolu fan la mas a amee ci Sénégal laay laaj, bi élection commencé am Sénégal ba léegi? Yéen ñu fekkee jamonoy Senghor, fekkee jamonoy Abdou Diouf ba ci Abdoulaye Wade, fan la loolu mas a amee ci àdduna bi? Ba pare jël liste Benno Bokk Yaakaar bi, jàllale titulaires yi, jël suppléants yi ne ñoom mënuñoo jàll quoi, dafa irrecevable. Loolu fan la am? Parce que da ngeen a bëgg a éliminer Ousmane Sonko mu bañ a bokk ci élection yi, te yéen ñi ngeen war a éliminer xam nañ leen, mooy Benno Bokk Yaakaar. Respecté wuñ parité Benno Bokk Yaakaar, respecté wuñ nombre de parrains yi ñu waroon a joxe, te benn bu ci nekk rek war na mën a tax ñoom ñu bañ a bokk ci élection yi. Te liste Yewwi Askan Wi, li ci nekk mooy benn xale bu am 25 ans moom lañ investir te dafa inéligible. Mais loolu expert électoral wax nañ ci, ñoom Ndiaga Sylla ak ñeneen ak ñeneen, dañ koy jël ñu remplacer ko. Mais coalition bu mag bu toll ni Yewwi Askan Wi, liste nationale am Ousmane Sonko jiite ko, ay ndaw topp ci gannaaw, am ci moom yaakaar, Sénégalais yu bëri am ci moom yaakaar, ngeen ne da ngeen def le tout pour éliminer ko. Loolu du yombee noonu, loolu mënul nekk. Yàlla nee na: wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum xaasa. Fitna boo ko taalee dina dem ba laalaale koo xamante ni yoonam nekk ci. Taaloon ngeen fi fitna ci mois de mars ba mu jur ay jafe-jafe yu méttee méttee méttee, ba dëkk bi naroon dem ci kaw, ba Macky Sall naroon a ñàkk nguuram, di laaj avion pour ñu gaareel ko ko mu dem Abidjan. Gis nga, bés bu ngeen fi dof dofloo ba yeewaat fi fitna, su boobaa du ngeen ci génnee noonu, parce que réew mi moomu leen ko, réew mi bàyyi kenn moomu ko, seen ay nawle ñoo nekk ci réew mi. Respecté leen Sénégalais yi, respecté leen constitution bi, respecté leen code électoral bi, te ngeen bàyyi yi ngeen di def. Réew yi tàkk ci sous-région bi yépp, yu ci bëri affaire yu élection moo ko taal. Réew yi am coup d'état ci sous-région bi yépp, lu ci ëpp affaire yu élection moo ko taal. Sénégal mosul am coup d'état. Te ñun stade bi ñu toll nii waroon nañ ko dépassé. Ay werante ci wàllu élection, ay kii invalidé nañ listam, di ko def ci ay yaama neex, di fowee élection. Loolu c'est gravissime. Dafa am yoo xamante ni kenn du fowee ak moom. Te bés bu ngeen fi yëngalee Sénégal yi ba Sénégalais yi génnaat fi, bu baax, wax dëgg Yàlla. Te ñun jàmm rek lañ bëgg, mais yéen dafa mel ni à un moment donné bëggu leen jàmm, parce que provocation yi ngeen di def nii laa xamul pour lan la, uniquement pour xeex benn nit, combattre benn nit boo xamante ni xam ngeen ne heure bu ngeen demee élection mu gagné leen, xam ngeen ne moo leen gën a populaire, xam ngeen ne li ko topp ci ay jeunes topp leen, jeunes yi am nañ ci moom yaakaar, Sénégalais yu bëri am ci moom yaakaar. Façon xeex bu nekk ngeen ko koy xeex, façon fen bu nekk ngeen fenal ko ko, façon sos bu nekk ngeen sosal ko ko, te affaire yi mënta jàll. Billaahi wallaahi watallaahi, li ngeen bëgg loolu mënta nekk. Élection moom mënul am Sénégal te Yewwi Askan Wi du ci bokk. Ñii ñàkk bokk ñooñu xam nañ leen, moom mooy waa Benno Bokk Yaakaar. Kon Sénégalais yi, ñun jàmm rek lañ bëgg.
Waaye ku bëggul jàmm moom mooy Macky Sall. Te heure bu Ousmane Sonko génnee ak ñi mu àndal di woote pour manifestation, ngeen ne dafa bëri fitna. Te ki bëri fitna, ñëpp xam nañ ko, mooy Macky Sall ak ki mu àndal ngemb ko pour muy dal ci kaw nit ñi, di toroxal nit ñi, di jàpp nit ñi, di leen jéem a éliminer. Te loolu mënta nekk. Ku nekk da ngaa am droit bokk ci élection, critères yëpp bu dajee ci yow. Sénégal rek ngay gis ñuy éliminer ay nit ci élection te duñ ko teg ci yoon, ci forfaiture lañ koy teg, di jël ay nit yu war a voter, ay citoyens, di leen xañ seen ay carte d'identité, ni leen du ngeen fi voter, jël fichier électoral bi nëbb ko, ne du ngeen ko woon opposition bi, di def lu leen neex. Loolu jaaduwul, rafetul ci Sénégal. Ñun nag, encore une fois, buñ sañoon dëkk ba jàmm rek moo fay am. Waaye ki war a oote jàmm di Macky Sall ak ñu mu àndal, ñoom ñoo ootewul jàmm, bëgguñu jàmm tey, bëgguñu jàmm ëllëg. Problème am yépp Ousmane Sonko la, parce que dafa am lu mu bëgg, am ci benn projet bu mu nekk, bëgg éterniser wu ci pouvoir bi, te xam na ne fekk Ousmane Sonko mu ngi Sénégal, loolu mënta nekk. Léegi moo tax coûte que coûte bëgg na ko éliminer. Te ñi ànd ak Ousmane Sonko, loolu duñ ko nangu, jaral na leen dee, parce que nag dëkk bi moomoo ko. Li nga bëgg yépp tey luy taal dëkk bi la, muy troisième mandat bi nga xam ne amoo ci droit. Ousmane Sonko mu nga bëgg éliminer, loolu c'est impossible. Macky Sall, encore une fois, dëkk bi bés bu tàkkee, luy tooy ci yow lay jóge. Mieux vaut nga oote jàmm, moo gën. Bépp kilifa bu nekk Sénégal nag am nga responsabilité pour wax ci lii, parce que luy raam ci ñag bi la jëm. Da ngeen bàyyi bu Macky Sall di def lu ko neex, di tooñ nit ñi, di jalgati constitution bi ak code électoral, du ngeen ko wax dara. Te bés bu opposition bi jógee, rawatina ak Ousmane Sonko, génn di auto résistance, ngeen dafa bëri fitna. Dafa am yoo xamante ni naa fekk la. Nit boo nekkee ci dëkk, boo gisee koo xamante ni day tooñ, da nga koy wax na ko bàyyi tooñ, parce que lu ñëpp bokk mënoo koo aakimoo ba pare di ko xañ ay nit. Loolu rafetut ci Sénégal. Képp kuy digal Macky Sall, na nga ko digal ne ko mu organiser élection yii mu jaar yoon, ñu war a bokk mu bàyyi leen ñu bokk. Élection yoo xam ne yëpp ay njuuj njaaj la, parrainage am gi lépp ay njuuj njaaj la. Te mu àggali deuxième mandat yi, li ko fi dese bëriwul. Bu jeexee mu organiser des élections libres et transparentes, bàyyee ñu suñu réew mi ci jàmm. Sénégal moom dafa tuuti ci taal ko, te bés bu taalee jéem, bés bu taalee Sénégal wala mu jéem kaa taal, ci kawam lay tàkk. Ñaanuñ ko Yàlla nag. Encore une fois, jàmm rek lañ bëgg, jàmm la ñuy oote. Waaye nag ñëpp xam nañ ne moom moo bëggul jàmm, parce que provocation yi ñuy def nii, nit ñi buñ ko si uyjee dinañ ko wan na ko moomoo réew mi, donnoo ko ci sa baay, donnoo ko ci sa ay maam. Kon nañ pare pour résister, bañ li nga xamante ni Macky Sall mu ngi ko bëgg indi Sénégal, di éliminer ay nit, te loolu c'est impossible, mënta nekk. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.